بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على عبده ورسوله نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Noo ngi sant Borom bi tabaraka wa taala, di ñaanal Yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, di wax ni kàddu gi gën a dëggu ci kàddu yi mooy kàddu Borom bi tabaraka wa taala yi. Moom Yàlla la mu wax rek kay dëgg, bépp wax wu wuteeg waxam ak neen la. Waaye yoon wi gën a jub ci yoon yi mooy yoonu Yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, di la mu tànnoon ci diine ji, moo xam ci wàllu pas-pas la, wala ci wàllu jaamu Yàlla la, wala fànn bu mu mënti doon ci diine. Nit ki di ko diine woo, na xam ne yoon wa ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jaaroon rek moo di ak njub, ba lu wuuteeg loola rek, loola ak réer la. Waaye li gën a bon ci mbir yi mooy la ñuy sos gannaawam moom Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di ko tuddee diine, di ko diine woo, te moom Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam indiwu ko woon, jàngalewu ko. Loola la ñuy tuddee bidaa. Te dafa wax ne moom Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, lépp luy bidaa rek ak réer la, ndax daf lay bàyyiloo ak yoonam moom Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Te ku bàyyi aw yoonam rek daal di sànk, daal di réer, te réer googa sawara la koy yóbbu, waliyaadu billah. Ñu dellu si ci téere bi di Fadlul Islam li Cheikh al Islam al Imam Muhammad ibn Abdul Wahhab rahimahullahu taala. Téere bi mu bind ci ngëneeli lislaam, ngëneel yi nga xam ne diine ju mag ji di diine lislaam làmboo na ko. Ñu taxawoon ci bunt bi mu duppee woon baabu ma jaa anna al bid'ata ashaddu min al kabair. Bunt bi di wax ci ne lii ñuy tudde bidaa, lii di bidaa moo gën a bon, gën a tar mboolem bàkkaar yu mag yi. Ñu waxoon ci bunt bi wàccuwaay yi nga xam ne bàkkaar yi am na ko, muy degré ak tolluwaay yi nga xam ne bàkkaar yi am na ko, ndax bàkkaar yi ak mboolem luy mooy Yàlla nekkul ci benn wàccuwaay, nekkul ci benn degré, dañuy rawante ci wàllu ak tar ak mbon. Ñu waxoon ne la sa gën a kawe nekk ci ak njombaxtal moo di ak kufur ak shirk, lii di weddi Yàlla subhanahu wa taala ak di ko bokkaale moom Yàlla subhanahu wa taala. Loolo mooy li gën a bon, li gën a ñaaw. Ñu waxoon ni la sa topp mooy lii di bidaa. Bidaa it waxoon nañ ne dees na ko xaaj ci ñaari xaaj: bidaa mukaffira ak bidaa mufassiqa. Bidaa yoo xam ne dafay génne boroomam ci diine ji, yóbbu ko ci ak kufur, yóbbu ko ci ak kéefër, ba mu yóbbu ko ci shirk. Loolu bu amee, bidaa booba dafay tuxu daldi jëm ci degré bu njëkk bi ñu waxoon léegi, muy ak kufur ak shirk. Ñaareelu façon bi muy bidaa boo xam ne naam du kéefarloo boroomam, waaye da koy génn loo topp, ñu tuddee alfisq. Boroomam naam génnul ci diine, waaye def na ci lislaam loo xam ne ak génn topp la. Lool nag lañ jublu fii ne ashaddu min alkabair, bàkkaar yu mag yi nga xam ne ñooy bàkkaar yi gën a mag ci diine ji, bidaa boobu moo leen féete kaw, moo leen gën a tar. Te bàkkaar yu mag yooya waxoon nañ ci bindi weesu nees koy xame ci bépp bàkkaar boo xam ne Yàlla subhanahu wa taala wax na ci ak meram, mbaa mu rëbb boroomam, mbaa mu teg ci lii di ab daan ci sharia ne ku def lii nañ ko def lii. Loolu dafay firndeel ne lii bàkkaar bu mag la. Kadalika Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lim si Ab lim ci bàkkaar yu mag yooye, comme ni ñu xadis Abi Bakra: "Alaa unabbi'ukum bi akbaril kabair?" Xanaa du ngeen ñëw ma nettali leen lan mooy bàkkaar yi gën a mag ci kabair yi? Même kabair yi bokkuñu wàccuwaay. Dafa am lu ñu tuddee al kabair, am akbarul kabair. Bàkkaar yu mag yi yées a gën a mag, mu tàmbale ko foofu ci ashirk. Loolu it dafay delluwaat ci li ñu waxoon sànq. Wa sihr kadalik, wa uquuqul walidayn, wa qatlu nafs, wa qadfu almuxsanaat almuminat algaafilaat. Mu lim ci xadis boobu dañu tuddee as-sab'a al-mubiqaat, muy juróom-ñaari bàkkaar yi nga xam ne dafay alak seeni boroom ci ak mbon, maanaam tollu ci mbon ne dafay alak boroomam. Bàkkaar boobu ku si nekk rek ko alku la, waliyadu billah, ndéem tuubu ko génn si lu jiitu muy faatu. Su mel ni ak njibar, su mel ni rey bakkan boo xam ne ab jullit la, rey ko ci dëgg, tuumaal ab jullit ci njaaloo, lu ñu tudde qadf, ñàkkee teggin ay wayjur, yooyu mu lim ko foofu ci xadis boobu ci akbarul kabair. Kon loola lañ jublu ne bidaa moom moo féete kaw yooyu. Kon ci ngay gisee ci noona ngay yëgee xuturatul bidaa. Bidaa kon danger bi ci nekk bu dangereux la. Bu fekkee ne bàkkaar yu ñaaw yooyu ak yu bon yooyu nga xam ne sax même nit ñi dañ koy ñaawlu lool yeesaay, nga gis koo xam ne kon dafa nekk ci bidaa, donte ne bidaa boobu dañ koy tuddee ne jaamu Yàlla, boroom di ci góorgóorlu, yenn saay boroomam sax di wane ak ragal Yàlla wala ne ku jege Yàlla la, di jooy wala yu mel noona, fekk moom moo gën a bon njaalokat bi, waliyadu billah, moo gën a bon sàcc bi. Pourtant nit ñi ñoom wala ñenn ñi ci nit ñi ñaawluñu bidaa ba yeggale ko foofu. Te loolu mooy danger bi ci nekk. Borom téere bi fas ci bunt bi ñu indi woon ci laayaat yim ci indi, ñetti laayaat yooyu, foofu la ñu taxawoon. Ñu waxoon ne gannaaw gi dina indi ay ahadis ci wàllu woowu, ñu ñëw ci ay bidaa. Qaala almuallifu rahimahullah: wa fi saxiixi annahu sallallahu alayhi wa sallam qaala fi alxawaarij: aynama laqitumuhum faqtuluhum, la in laqituhum la aqtulannahum qatla aad, la aqtulannahum qatla aad. Lii di ñaari xadis yoo xam ne boroom téere bi dëxëñ na ko ba def ko mu niru ne benn xadis la, waaye ñaari xadis la, ndax ñëw na ci xadis Abi Saïd ak xadis Ali ibn Abi Talib radiyallahu taala anhuma. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kàddu yi mu wax ko ci alxawaarij. Alxawaarij di ak kuréel goo xam ne ñoom dañoo sos ab bidaa ci diine. Bidaa booba ñu fas ko seeni xol, lal ci li nga xam ne mooy alwala ak albara, maanaam ku ñuy ànd ci kaw loola la ñuy ànd ak yow, ku ñuy bañ ci loola lañ lay bañ, ba yegg ci weddi loola Yàlla génne la ci diine ji, ba yegg ci daganal sax sa deret, tàmbale ko ci saxaaba yi, ba ñu weddi loo Yàlla saxaaba yi, génne leen ci diine ji, daganal seen deret, di jàmmarloog saxaaba yooyu nga xam ne ñoom ñoo àndoon ak Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, gën leen a xam diine fuuf. Alxuraan ji daan wàcc ci ñoom, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daan leen ko firil ñoom saxaaba yi. Kuréel gi nga xam ne ñi ngi sosu ci jamonoy Ali ibn Abi Talib, muy quatrième xalif, ñeenteeli xalifa ci lislaam, gannaaw ba nga xamee ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam génn àddina, Abu Bakr as-Siddiq radiyallahu taala anhu jiite jullit ñi 2 at ak nangam ba jóge fi. Omar wuutu ko, al-Faruq radiyallahu taala anhu. Bi fi Omar jógee, Uthman radiyallahu taala anhu wuutu ko di troisième xalif. Ci jeexantalu jamonoy Uthman ci la fitna tàmbali ci xeet wi ba niñ ko boomee moom it ci atum 35 ci gàddaay, atum 35, moom Uthman radiyallahu taala anhu. Ci la Ali ibn Abi Talib toogee ci xilaafa gi, muy quatrième xalifa. Ci jamonoom nag la ak kuréel daal di génn opposé wu ak moom Ali. Am ay mbir yoo xam ne dañ ko doon jàmbat ne faw Ali def ko, bu ko deful ñoom duñ jaayanteeg moom, duñ ko déggal, duñ ko topp, maanaam révolté wu ci ki nga xam ne mooy amirul muminin. Te loolu mooy alxuruj, génn ak topp ci ki nga xam ne moom la Yàlla subhanahu wa taala tànn def ko mu di njiit, jiite jullit ñi, nga génn ci ak ndigalam, nga génn ci ndigalam ak di jàmmarloog moom, rawatina nga yëkkati li nga xam ne mooy arme. Bal yamuñu foofu, dañooy weddiloo Yàlla mboolem ku ànd ak Ali. Gannaaw ba ñu boomee Uthman, ñu ne Ali ibn Abi Talib li mu war a njëkk a def mooy képp ku boomoon Uthman mu jàpp la, rey la. Te Ali ibn Abi Talib amoon beneen gisin, comme fitna am na ba mbir yi dal, ñu topp képp ki nga xam ne sa loxo duggoon nañ ci fitna soosa, ñu àtt li nga xam ne moom moo war a dal sa kaw. Ñoom nag ñu yàkkamti, te ñoom comme niñ leen ko waxee léegi, bokkuñu sax ci saxaaba yi, amuñu xam-xam, comme ni ko Ibnu Abbas bi mu sàkkoo ci Ali ibn Abi Talib ne tey nga maa may ma dem ci gaa yi waxtaan ak ñoom, maanaam dialogue ak ñoom ci seen pas-pas bi ak seen yoon wi ñu xàll. Amaat na ñu génn ci Ali ibn Abi Talib radiyallahu taala anhu ne ko man damaa ragal boo demee ñu faat la. Mu ne ko déedéet, may ma rek. Mu jox ko ndigal ci la Ibn Abbas. Kon ci saxaaba yi, ndawi saxaaba yi, waaye Yonent bi sallallahu moo ko yar, bokk na saxaaba yi ëpp xadiis, kon ko am xam-xam la. Bi mu demee ci ñoom mu ne leen: waaw yéen lan ngeen di jàmbat ci amirul muminin, lan mooy seen problème? Ñu ne ko nangam ak nangam ak nangam. Ñu indil ko mbooleem luy ay shubha, maanaam ay lënt lënt yi nekkoon seen bopp ñoom. Mu tontu leen ci benn par benn, lenn lu nekk mu indil leen ci li ci layu amirul muminin ak ban lan la ci Yàlla subhanahu wa taala wax, ba ñu bari ci ñoom daal di bàyyi pas-pas boobu, ànd ak Ibn Abbas delluwaat ci mbooloom jullit ñi. Alfaan, 2000 ci ñoom, 2000 ci ñoom, 2000 personnes ci ñoom bàyyi pas-pas bu bon booba, daal di ànd ak Ibn Abbas bi mu leen convaincre. Ñeneen ña des ci pas-pas bu bon boobu. Saa su ne noonu lay am ci hawa yi, maanaam ci bidaa yi. Am na si ñoo xam ne ay gëstu, ay luññukat lañ, maanaam li ñu tuddee luññutukat lañ. Dañuy wër dëgg, bu ñu gisee dëgg dañ koy topp, waaye am na si ñoo xam ne passion yi ak seeni hawa rek la ñuy topp. Même bu dëgg feeñee du teeñ, ay intérêt moo leen di téye ci yooya bidaa yooyu. Ñooñu nag dal di continuer ci pas-pas bu bon booba. Ali ibn Abi Talib ñooñu la jàmmarloo. Gannaaw ba Ibn Abbas jógee ci ñoom ci wax ak ñoom ci njekk, ñi dellu ci ñoom dellu, ña dëgëroon ci wàllu woowa, Ali ibn Abi Talib jàmmarloog ñoom ci ñaari xare yu siiw ci lislaam, yu Siffin ak Nahrawaan, ba rey ci ñoom lu bare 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 bare. Kon pas-pas bu woon bi, ndax ñoom it weddiloo nañ jullit ñi, génne leen ci diine, yamuñu ci, ñi ngi jàmmarloog ñoom di tur seen deret, daganal seen deret, ba am na saxaaba yoo xam ne ñoom ñoo leen rey, ñoom xawaarij yooya. Bal Ali ibn Abi Talib ñoom ñoo ko mujj fexeel ba boom ko. Ali dañ koo boom comme niñ boomee Usmaan, te ci ñoom la jóg, ñoom ñoo ko fexeel ba rey ko. Kon seenu mbon Foo ko natt weesu na fa ñoom xawaarij yi. Moo tax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ci xadiis bi: aynama laqitumuhum faqtuluhum, fu ngeen dajeek ñoom, jàmmarloo ak ñoom, maanaam jàmmarloo leen ak ñoom, xare leen ak ñoom, rey leen leen. Maanaam lii nag mi ngi ko adressé ki nga xam ne mooy njiitu jullit ñi ak ki nga xam ne moo jiite jullit ñi. La ko war ci digganteem ak xawaari yi mooy mu jàmmarloo ak ñoom. Mu wax ci beneen xadiis: la in adraktuhum, ci beneen riwaay fii dafa wax la in laqituhum, benn la, la aqtulannahum qatla aad. Xawaari yooyu day bu ma daje woon ak ñoom, Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mooy wax ne xawaari yooyu bu ma jamonoonte woon ak ñoom dinaa leen rey rey waa Aad. Xam ngeen ne wax nañ la léegi ban jamono la ñu génn, maanaam feeñ woon ci jamono Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, waaye ñu ngi feeñ ci gannaaw Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Loolu it di wane moom Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ak nubuwaam gu dëggu, ci ne Yàlla ko yónni, ndax waxoon na ne xawaari ji dinañ ñëwi, te nam ko waxe woon noonu la amee. Xawaari ji génn nañ ci lislaam, waaye ba ñu génnee wax nañu ban taxawaay lañu war a am ci ñoom seen pas-pas bu bon boobu. Mu ne fa aynama laqitumuhum, fépp fu ngeen daje ñoom na ngeen xareek ñoom, na ngeen leen rey. Ci beneen waaye mu ne fa inna qatlahum ajrun liman qatalahum, ku jàmmar la ñoom ba rey leen na xam ne ak yiw tuyaaba la ci am. Boroom xam-xam yi wuute nañ ndax ñoom ay yéefar lañ am déet, waaye même bu dee duñu ay yéefar, ñoom xawaari ji ay bugaat lañ, maanaam aw nit ñoo xam ne dañoo bew tooñ dal ci kaw jullit ñi di leen faat. Même sa mbokkum jullit koo xam ne même jullit la, waxuma la ab yéefar, waaye ab jullit bu jëlee ngànnaay dal ci moroomu jullitam, moroomu jullitam am na droit défendre boppam. Bu fekkee ne moom sa bakkan la jóg ngir jël ko, am nga droit défendre, même bu fekkee da moom dafa ñàkk bakkanam ci loolu, ci défendre ngay défendre sa bopp. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne man qutila duna maalihi fa huwa shahid, wa man qutila duna nafsihi fa huwa shahid, wa man qutila duna irdihi fa huwa shahid. Képp nga xam ne nii dañu laa faat ci nga défendre, ngay défendre sa bakkan, yow shahid nga, da ngaa martyr ci yoonu Yàlla. Ku ñu faat ci ngay défendre sa alal, shahid nga. Ku ñu faat ngay défendre sa der ak sa famille ngir tuuma bañ a tegu sa kaw, shahid nga. Beneen xadis bi, xadis baa ngi ci Muslim, ñaari xadis yépp. Waa ji ne ko waaw, nit bu ñëwee ngir jël sama alal, nu may def? Mu ne ko laa tu'tihi maalak, bul ko jox sa alal. Mu ne ko fa in qaatalani, bu xareek man nag ngir bëgg a jël sama bakkan? Mu ne qaatilhu, bu boobaa jàmmarloog moom. Mu ne ko fa in qatalani, moom bu ma reyee nag, moom mi ñëw ngir jël sama alal? Mu ne ko fa anta shahid, bu boobaa yow shahid nga, dangaa martyr. Mu ne fa in qataltuhu, bu fekkee nag man maa ko faat? Mu ne fa huwa fi naar, boobaa moom sawara la jëm, boo ko rey sawara la jëm. Kon damuhu hadar. Même ab jullit kon bu jógee ngir dal ci jullit ñi di faat seen bakkan, kon dagan na ñu arrêté ko ci kéem kàttan, même bu fekkee dafa yegg ci jàmmarlo moom, xareek moom, même bu si ñàkkee bakkanam. Kon Ali ibn Abi Talib radiyallahu taala anhu, li tax mu jàmmarloog xawaarij yi mooy loolu, ndax ñii dañoo jóg daganal deretu jullit ñi di dal seen kaw. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam joxoon ndénkaane ne bu boobaa na ngeen xareek ñoom, na ngeen leen rey. Ne moom, même moom Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bu daje woon ak ñoom dina leen rey reyu waa Aad. Ci lan la jublu ci reyu waa Aad? Ci ngir taral waxin wi ci nañ leen di rey ñoom ñépp, ndax Aad ba mbugal ma ñëwee bàyyiwul kenn. Qawmu Aad, qawmu Huud, yonent Yàlla Huud, aw nitam ñooy waa Aad.
Mbugal ma ba mu ñëwee bàyyiwul kenn. Loolu la jublu fii ne moom it bu daje woon ak ñoom du bàyyi kenn ci ñoom, dina rey ñoom ñëpp, moom Yonente bi sallallahu alayhi wasallam. Kon ñoom ñooy xawaarij yi. Ñu xam ne nag ni ñu amee woon ci jamonoy saxaaba yi, noonu la ñuy continuer di am ci jamono, jamono ju nekk. Ba asar ñëw na ci asar ne dañuy génn rek di génn, mi ngi mel ni ab gàncax koo xam ne saa soo ko bayee mu génnaat. Kullama zahara qarnun quti xatta yaxshura axiruhum maa dajjal, comme ni ñu ci yeneen ahadith ne saa suñu génnee rek ñu jëlee leen fa, mu amaat meneen njëmbat mu génnaat ci ñoom, ba ñuy mujj ci ñoom ñooy ànd ak dajjal, doone seen yoon wu bon. Kon bu fekkee dajjal la ñuy ànd. Xawaarij yooyu kon duñu dañ ci jamono, jamono ju nekk. Bokk na ci li gën a fës seen pas-pas, li ñu la ko waxee léegi, kéefarloo jullit ñi ak di révolté wu ci état yi, di génn ci état yi, di jàmmarloo ak ñoom, kéefarloo ki nga xam ne mooy njiitu jullit ñi, ne kenn waru koo déggal, kenn waru koo topp, génn ak topp ci ñoom, bal dañuy yegg ci jël arme ak di jàmmarloo ak ñoom. Ay kiinam, ay maanaam ay façon lañ, ay pas-pas lañ. Benn pas-pas ci seeni pas-pas rek bu ko nit ki yoree, mën nañu wax ne ko xaariji la, même bu jëlul arme, ndax ay pas-pas la yu wuute yu bari. Yii yëpp seeni pas-pas la, waaye benn pas-pas ci pas-pas yooya, comme ki nga xam ne par exemple fasul ci xolam bi déggal ak topp njiitu jullit ñi, loolu pas-pas xawaarij la. Ki nga xam ne moo jiite jullit ñi, li war jullit bu nekk mooy mu fas ci xolam bi déggal ko ak topp, jaayante ak moom ci loola. Ba Yonente bi sallallahu alayhi wasallam ne képp ku faatu te ba ngay faatu sa xol bi fasoo ci loola, muy albay'a, maata miitatan jahiliya, na xam ne dee na ci deewinu waa ceddo ya. Te waa ceddo yi moo doon ñoo xam ne amuñu woon njiit, dunduk anarchie lañ daan dund, ku mën sa moroom duma, ku ëpp doole sa moroom dal ci kawam, ñuy dund dund woo xam dund bàyyi ma la. Lislaam nag loolu amu ci. Yàlla subhanahu wa taala akum yenenteem sallallahu alayhi wa sallam dañoo àtte ne jullit ñi dañoo war a dund ci nizaam, dafa war a am njiit, njiit bi des koy déggal, des koy topp, donte ne duñ ko topp nag ci mooy Yàlla, waaye ànd ak ne duñ ko topp ci mooy Yàlla, duñ génn ci ndigalam. Bu ñu digalee lu Yàlla tere duñ ko def, waaye duñ génn ci ndigalam, duñ révolté wu ci moom, duñ jàmmarloo moom, ndax loolu fitna lay indi, ay deret ñooy tuuru. Loolu nag la ñuy bañ. Kon nag xawaarij yi loolu la ñu bàyyi. Bi ñu bàyyee loolu, ñu indi fitna su rëy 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 ci jullit ñi ak ci lislaam. Kon seenu mbon foo ko natt weesu na fa. Comme ni ko waxee, jamono ju nekk dañuy gis ay groupe donc ne seeni tur dafay wuute, waaye seen pas-pas benn la. Dégg ngeen ci jamono yu mujj yi ñu tuddee Al-Qaida, Daesh, ak yeneen kuréel yoo xam ne tur ya mën naa wuute, mais pas-pas ya benn la. Di def ci àddina bi loo xam ne ci ay fitna, jullit ñi rek ñoom ñooy fay lemp ba, maanaam liñ ci rey ci ay jullit ak di ci yàq ci alal ci àddina bi, di ci boom yàq ay dëkk, kenn xam nu mu toll, te seen pas-pas yu bon yooyu moo leen ko yóbbee. Te lu ci ëpp, comme nañ ko junjee woon sànq ci kuréel ga njëkk génn ci ñoom, duñ ko lal ci xam-xam, waaye ñu ngi ko lal rek ci deretu ndaw bu tàng goo xam ne xamul li mu war a def, àndu seeg sagesse, àndu seeg xikma, dafay jóg rek ne nangam moo war a am, dañ ci war a jële nangam, nangam lañu war a def. Te delluwuñu ci borom xam-xam yu mag yi nga xam ne, comme na nga xam ne ñële xawaar yi jële, delluñu woon ci saxaaba yi, moo tax ñu xàll yoon woowu. Ci ñaareeli tegtal bi mu ne wa fihi annahu sallallahu alayhi wa sallam naha an qatli umaraa il jawri ma sallaw. Na it Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam demoon na ba tere ñuy rey ñi nga xam ne ñoo ñu jiite, même bu fekkee ne sax dañoo tooñ, même bu fekkee ci injustice lañ nekk.
Waruñu leen a rey feek rek ay jullit lañ. Xadis booba da koo tënk fii, waaye mooy xadis Ummu Salama radiyallahu taala anha, ba Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam waxee ne satakunu umara, xadis baa ngi ci Muslim, xadis bu wér, satakunu umara fa taarifuuna wa tunkiruun, fa man arafa bari wa man ankara salim, walakin man radiya wa taaba. Qaalu afala nuqaatiluhum? Qaala laa ma sallaw, laa ma sallaw. Loolu la Yonent bi sallallahu alayhi wasallam tontu gaay bi mu leen waxee ne dina am ay gouvernant ak i njiit yoo xam ne dinañ ñëw ci àddina, ay wóor wala ay président wala lu leen mën tuddee rek, maanaam ñoo xam ne jiite nañ jullit ñi. Tur ya it mën naa wuute comme jamono nu muy wuute. Bu njëkk daan nañ leen tuddee, comme ni ko waxee rek, xalifa wala amirul muminin wala amir, comme ni ko waxee fii. Jamono na dox ba ñu leen tuddee ay buur, malik wala président, lu ma moo xam daal tur wuñ ko mën tuddee, waaye dafa jiite jullit ñi fu ñu mënti nekk ci àddina bi. Ñooña mu ne bu boobaa di ngeen gis ci ñoom ay mbir yoo xam ne yii di ngeen ko xam, yii du ngeen ko xam ci lislaam. Kenn mësta xam loolu ci lislaam, nit di ko def te dañ koy def ñoom. Am nag loo xam dañ koy def te ñu xam ne lii defees na ko, maaruf la, mooy taarifuun wa tunkiruun, maanaam di nga gis ci ñoom ay munkar, ay mbir yoo xam ne lu bon la, buur bi di ko def wala président bi di ko def, moo xam dafay naan sàngara wala dafay def nangam, dafay lekk alal nit ñi, dafay détruire ay, maanaam alal nit ñi, di jël ay milliards di ko yóbbu ak lu mu mën di def. Bu boobaa Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na képp ki nga xam ne yow lu baax la muy def, xam nga ne lii lu baax la, lu bon la bañ nga ko ci sa xol bi, xam nga ne lii lu bon la, waree su koo def te doo ko sa topp, même bu fekkee da koy digle. Ndax am na si ñoo xam ne duñu ñam sax si di ko def, waaye dañuy imposer ñañ jiite ñuy def naka su dul noonu. Bu boobaa yow, comme nañ ko waxee sànq, lu la Yàlla tere moom doo ko def, même buñ la ko forcé. Kooku nee na kooku moom mucc na, waaye ki muccul kay mooy ku leen topp ci lool, ku leen topp ci injustice wala topp leen ci lu Yàlla tere nga koy def. Kooku léegi saxaaba yi bi leen Yenente bi sallallahu alayhi wasallam waxee lii, ñu ne ko waaw, yow mi Yàlla yónni, afala nuqaatiluhum? Bu ñu demee ba am ay njiit yoo xam ne nii la ñu mel, du ñu jàmmarloo ak ñoom, xeex ak ñoom, jëlee leen fi? Mu ne leen laa maa sallaw, mu leen déet, feek ñi ngi julli, maanaam feek ay jullit lañ, feek ay jullit lañ, muñ leen. Comme yeneen ahadis yu bare bare ba niñ ko saxale, na ngeen muñ xatta yastarixa barrun aw yustaraxa min fajir, ci beneen xadis, ba keroog Yàlla subhanahu wa taala di leen muccal ci ñoom. Ah, ba yow mi nga xam ne yaa baax ba bëggoo lool, nga génn àddina mucc, muccal sa diine, wala Yàlla jële leen fi ñoom, indi ñeneen ñu leen gën. Waaye na ngeen muñ, waaye bul jël mukk sa ngàndaay ne da ngay jàmmaarloog ñoom. Fii mu indi benn charte, te mooy fekk ay jullit lañ. Kadalika ci xadiisu Ubaada ibn Saamit radiyallahu taala anhu, bi mu leen waxee ne, bi mu leen dénkee li nga xam ne mooy as-sam'u wa taa, di dégg ak topp, daf leen waxoon illa an taraw kufran bawaaxan indakum min Allahi fihi burhaan. Na ngeen leen déggal ñoom njiit yi, na ngeen leen topp, ba mu des ngeen dem nag ba gis kéefar goo xam ne gu leer naññ la, kéefar goo xam ne amul na table ne ki jiite jullit ñi moom léegi ab yéefar la, amul na table ne léegi ab yéefar la. Indakum min Allahi fihi burhaan, am ngeen ci firnde bu leer naññ Ci téere Yàlla bi ne lii ak kéefar la, wala ci sunna Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Du kéefar goo xam ne dañ koy sikk sàkk, kéefar gu leer naññ la. Waaye ndax foofu la yam? Déedéet, yamul foofu. Même bu demoon ne ba ñu xam ne léegi njiit bi yéefar la, am na beneen charte boo xam ne mënta ñàkk, mooy ñay génn ci moom ak ñay jàmmarloog moom ak ñanaan dañ ko fi jëlee, nañu am kattan ci loola, li ñuy tuddee al qudra, kattan ci jëlee ko fi, te fitna du am, deret du tuur. Loola fekk amul, muñ day ñëwaat. Kon mu nekk ab yéefar rek doyul, ndax bu fekkee amuñu pouvoir ak kàttan guñ ko fi jëlee, aw nit jóg ne dañ fi jëlee tey président bi, te moom moo yor li nga xam ne mooy pouvoir bi, lépp ci loxoom la nekk, ñooñu fitna la ñuy indi, dafay metti rek, ay deret ñooy tuuru, sécurité mooy ñàkk, te loola la ñuy bañ. Maanaam Yàlla subhanahu wa taala dañoo war a xam ne lii bu ko sharia rëddee, du ma Sàmba wala ma Demba mi jiite moo tax, du président bi de. Ne yenn saa da ngay wax lii, ñu naan la yow, maanaam yow da ngay défendre lii wala déedéet. Yaa axi, du mbiru politique, waaye li sharia la. Yàlla subhanahu wa taala mi rëdd lii, moom moo gën a xam nit ñi seen bopp. Xarañte gu mat sëkk moom moo nekk ci lii ngir sàmmal nit ñi seen sécurité. Ñuy wax nag d'une manière générale, jullit ñépp nekk ci sécurité. Dafa am lu ñuy tuddee lii ne lii mafsada la, lii yàqute la. Am yàqute woo xam ne moo ko gën a rëy fuuf, ak mbon mbon moo xam ne moo ko gën a rëy fuuf. Léegi moom mi jiite dafay def lu bon, loolu yàqute la, mafsada la, waaye ci moom la yam, wala moo gën a woyof leneen loo xam ne tey bu ab groupe jógoon ne dañ ko fiy jëlee, beneen fitna bu ko gën a rëy fuuf, te mooy ay bakkan di tuur, ay alal di yàqu, réew mi yëpp daal di yàqu, sécurité dootul am, nit sax dootul mën a génn ci buntu këram. Ñaari mafsada yooyu, ban moo ci gën a rëy? Moo tax sharia foofu lay wax. Kon ñaareel charte bi mooy nga am qudra, mooy nga am kàttan ci jëlee ko fi moom mi nga xam ne génn na ci diine, gannaaw ba nga xamee ne jiite na jullit ñi di def naka su dul noona, ñu am kàttan ci jëlee ko fi te bakkan du tuuru, fitna du am. Mu teg ci xadiisu Jarir, mu ne: wa an Jarir bni Abdillah anna rajulan tasaddaqa bi sadaqatin thumma tataaba'a annaasu, fa qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam: man sanna fi lislaami sunnatan xasana falahu ajruha wa ajru man camila biha min bacdihi min gayri an yanqusa min ujurihim shay, wa man sanna fi lislaami sunnatan sayyi'a kaana alayhi wizruha wa wizru man camila biha min gayri an yanqusa min awzaarihim shay. Rawahu Muslim. Xadis bi mi ngi ci Saxiix imaami Muslim. Al imaam Muslim rahimahullahu taala soloo ko ci xadis Jarir ibn Abdillah Albajali radiyallahu taala anhu, ne bis benn waay ci jotaay Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dafa mës a saraxe. Lii nag daa am lu ko waral, kadalika qissa. Mais dafa am aw nit ñoo xam ne dañoo ñëwoon Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam di xutba, seen melokaan doyoon waar lool, maanaam ñu nekkoon aw nit ñu ñàkk, ñu aajowoo ak ndimbal. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ñaax gaay ci saraxe ak def lu baax ak dimbali seen mbokki jullit. Benn waay daal di ñëw indi ab saraxam moom, ba ni ko riyaa bi nettalee, mu diis lool, mu bari lool, ba attanu ko sax, ba ne ko bàjj ci kanamu Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Bi ko gaa yi gisee, ku nekk di dem di indi, ku nekk di dem di indi, ba Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam bég lool, kanam gi commencé belli, wuuteeg ba waay ba gaa yi ñëwee. Mu gis seen melokaan na kanam gi meloon, mu triste, ñaax nit ñi. Bi gaa yi defee loolu, ci la wax lii ne képp ku xàll ci lislaam wenn yoon wu rafet, na xam ne dina ci am payam ak payu képp ku ko toppandoo ci loolu, képp ku ko roy ci loola.
Donte ne du wàññi ci payu ka def lenn ba ilaa yawmal qiyaama, képp ko topp ci lool. Kon ñu xam ne kon li waral xadis bi mooy waa ji nga xam ne dafa ñëw saraxe, nit ñi gis la mu def, ku nekk di indi, ku nekk di indi, ku nekk di indi. Moom ma njëkk a saraxe dafay am tuyaaba ja mu saraxe ak tuyaabay képp ku saraxe la mu am, day am lu tol noona. Waaye safaan ba nee na képp ku xàll ci lislaam yoon woo xam ne yoonu mbon la, lu bon la nga def ko, nit ñi gis la si di la si roy ci mbon googa, xamal ne képp ku la roy dina am bakkaar, yow di nga am bakkaar bu day ni moom la mu am, ak lu ñu bari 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 te du wàññi sa ñoom la ñuy am dara. Xamal ne ku am rek yow di nga am lu toll noonu ci bàkkaar, wal iyaadu billah. Xadis bi, mbokk jullit yi, kon ñu xam ne dafa am li ñuy tuddee sababu wurud, du ñenn ñi niñ koy déggee, ndax ñenn ñi dañuy këf benn xadis rek dem am ci seen dégginu bopp, duñ xam la xadis bi la tax mu ñëw, duñ ko firee nañ ko war a firee. Te yenn saa nga gis ci lislaam ku sos dara di sukkandiku ci xadis bi ne man sanna fi lislaami sunnatan xasana, képp ku xàll ci lislaam sunna su rafet, kon sunna su rafet am na ba nga def. Te xadis bi sax dafa leer, dane fil islam, kon yoon woowu ngay xàll ci lislaam na nekk, du bidaa. Kon ñaareel ba, waa ji saraxe ba nit ñi roy ko ci lool, ba yenente tax yenente bi solom wax lii mu wax, ndax saraxe moom bidaa la? Ndax waa ji dafa sos saraxe? Lu ñu yoon la ci lislaam. Kon waa ji dafa dundal loo xam ne da ko fee fekk, dafa fàttali nit ñi loo xam ne ci lislaam la nekk. Moo tax xadis bi ne fil islam. Moo tax dan boo xam bu mag di wax ne bidaakat ak defkat naka su dul noonu, saa su utiliser benn texte ci diine rek ngir dëgëral madhabam boobu ak ngiram googu ak waxam jooju, di nga fekk ci même texte boobu lu koy radd, ci même dalil boobu mën nga koo utiliser ci tontu ko. Ndax xadis bi ñu utiliser, boo xoolee sabab wurud bi ak boo xoolee même yaxu xadis bi ba mu la ne man sanna fil islaami, képp ku xàll ci lislaam, ci lislaam, kon la ngay xàll du biti lislaam, ci lislaam lañ ko fekk, du loo xam ne yenente bi sallallahu alayhi wasallam indiwu ko. Kon mënoo jëfandikoo xadis bi ak yeneen xadis yi nga xam ne dafa ñëw di radd al bidaa, comme ni ñu koy waxee woon ci li weesu. Kon xadis bi loolu lay wax, mu ne walahu mithluhu, xadis bi ak dafay niroog xadis ba ñëw ci xadis Abi Hurayra, wa lafduhu man daa ila huda thumma qaala man daa ila dalala, mu tënk xadis booba, te mooy xadis ba Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne man daa ila huda, képp ku woote jëmale ci ak njub, kaana lahu min al ajri, dina am ci ak yool, mithla ujuri man tabia, yool bu tolloog ñoo koy topp ci loola, la yanqusu dalika min ujurihim shay'a, te loola ñu koy jox du wàññi dara ci ñoom it lañu def ci seen pay. Waaye wa man daa ila dalala, képp ku wane di woote di jëmale ci ak réer, kaana alayhi min al ithmi, dina am ci ay bakkaar lu yemoog mithla aathaami man tabia, bakkaar yu day ni mbooleem ña koy roy ci loola di def lu bon loola, la yanqusu dalika min aathaamihim shay'a, loola du wàññi ci seeni bakkaar dara, moom la muy am. Képp ku def rek moom na ci am paar. Loolu dafay wane danger gi nekk ci sos ci lislaam ak def naka su dul noona ci lislaam. Bidaa boobu lu muy gën di law, nit ñi di ko gën a def, yow moo ko sos danga ci am wàll bakkaar bu nu mu mënti toll, ak ñoom bakkaar bu mu mënti am rek, yow danga ciy jël sa part, maanaam dañ koy multiplier par deux, kii jël benn ba yow nga jël benn ba yow moo ko sos ba yow mal xiyaama na lu muy gën di law, fekk bidaa boobu jeexul ci kaw suuf ba ñu bàyyi ko kenn defati ko, fekk ñi ngi koy def rek yaa ngi jël sa wàll même boo génnee àddina. Loolu mooy danger gi nekk ci bidaa, mbokki jullit yi. Borom téere bi neen beneen buntu boo xam ne ba léegi ci danger boobu lay wax, mooy ne ñàkk a nangul tuub ki nga xam ne mooy bidaakat, ndax dafay jàpp ne ci lu baax la nekk.
Wallahu taala a'lam, wa sallallahu wa sallam ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in.